Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Mbokki julli di seen mbokk, seen xarit Imaam Yusufa Ñang mooy dellu seeg yéen ci seen waxtaanu suba teel, comme ni mu koy defee suba gu nekk. Fa tabarakallahu, tey nag ñu dikk ak yéen ci istixfaar, muy jéggulu bàkkaar. Fa tabarakallahu, bàkkaar bi nga xam ni danga koo def te tout le temps mu nekk ci sa xel, bàkkaar boobu tout le temps day nekk ci sa xel, boobu da ngay faral di julli salaatu nuuriya. Salaatu nuuriya mooy ñeenti rakka. Rakka bu jëkk bi da ngay jàng fatiha, jàng xul huwallahu ahadun 10 yoon. Rakka bi ci topp nga jàng xul huwallahu ahadun 20 yoon. Rakka bi sa taaya sëlmal, jógaat taxaw. Premier, troisième rakka bi nga jàng xul huwallahu ahadun 30 fois. Quatrième rakka bi nga jàng xul huwallahu ahadun 40 fois. Soo paree nga def istixfaar 99, def xul huwallahu ahadun muy lixlaas 50 fois, def laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim 70 fois, def allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100 fois. Kooku bàkkaar bu mu fekk ci yow, insha Allahu dana ko dindi. Fa tabarakallahu, ku ko manit.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.